Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Imtinaan fi wafaati Sayyid ibni Ahmad Uthman bi qalami Cheikh El Hadi ibni Sayyid. Lii daal niiri yërmande la ak xéewal, noonu la tuddee kalima bi, unwaan boobu la ko jox ci génn àdduna ak Sayyid Ibnu Ahmad Uthman, bi maanaa dafa jiital ismul walid bi, mujje ismul walad bi, Uthman Ibnu Ahmada, muy sëñ Ousmane Ndiaye, doomu maam Ahmadou Seck Ndiaye, bi qalami Cheikh El Hadi Ibnu Sayyid. Kooku alam la moom, ndax sëtu Seydi Mawlud Fall la ca Tumbuy Ali. Taaziyatun fi wafaati Sayyidi Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu. Lii njaal la ci génn àdduna ak sang bi di Cheikh Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Loolu jumla ju leer la, tudd Yàlla, julli ci yonent bi ak ci ñoñam ak ci saxaabaam. Amma baadu, loolu itam muqaddima la ñeexal kalima bi. Fa hada ma jamaahu alsayidu al adibu almajidu al aribu. Loolu yëpp ay nuut la yu ñeel sang boobu. Lii mooy li nga xam ne dajale na ko sang bi nga xam ne ku am teggin la, mbaa ku xam fànnu ëdëb la, ñaar yëpp daje na ci moom. Almaajidu di aji tedd, al aribu di aji xellu, aji ñaw, al aarifu billahi alfaani fi mahabbati mawla, di aji xam Yàlla ju jeex ci sopp boroomam. Adaama allahu ulaahu wa izzahu wa irtiqaah. Yal na Yàlla saxal ak koweem ak teraangaam akuk yéegam ca péeyub Yàlla ba. Waaye al aarif la, waaye algaarifu encore min alxadrati alxatmiyati walkatmiya, aji tànq la ci péey bi nga xam ne mooy péeyu xatmiya ak katmiya. Almutaxalli bil asraari rabbaniyati, di aji woddoo ay mbóot yoo xam ne ko jug borom bi la subhanahu wa taala. Sayidil assayidu lhaadi bil xaali wal qaal. Xam naa ne taara ji baax na foofu, taara ji moo gën a rafet idaafa bi. Assayidu lhaadi bil xaali wal qaal mooy sang bi jubalaate di gindiwaate ci xaalam ak ci waxam. Kookoy kan? Alhaadi Ibnu Sayidi Mawlud Fall. Haadi Ibnu Sayid, Sayid moomu nag Muhammadul Amin moo ko jur, Muhammadul Amin Cheikh Seydi Mawlud Fall. Waaye comme Seydi Mawlud Fall moo siiw rek ñu daal di koy idaafa, waaye ñaar dox na diggante Haadi ak Seydi Mawlud Fall, baayam ñetteel leen. Aslaha allahu lana wa lahu alxaala walmaal. Yal na Yàlla yéwénal ñeexal ñu ak mu ak ñeexal ko moom, ñeexal ñu te ñeexal ko, maanaam mbir mi nga xam ne mooy mi teew ak mbir ma nga xam ne fa la ñu jëm. Alxaalu mooy li teew nii, almaalu nag mooy la nga xam ne teewagul waaye ca nga jëm. Fi mashhadi wafaati assayidi alaalimi alaamili. Waaw, boobu it bokk fa, na nga ko dindi. Ci faatu sang bi nga xam ne boroom xam-xam la buy jëfe xam-xamam, dindil waaw bi. Al allaamati al kaamili, waa taa boobu taa u mubaalaga la. Al allaamatu di ku bëri xam-xam lool, al kaamil te di aji mat ci meloy góor Yàlla yi.
Alaarifi billahi taala alshahidi fi mahabbatihi, di aji xam Yàlla joo xam ne dafa shahid ci bëgg Yàlla, dara reyu ko lu dul bëgg Yàlla, ci bëgg Yàlla la shahid, dafa lab ci Yàlla. Kookoy kan? Usmaan bun Ahmad Attijaani radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Noonu la ko Mawlaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daan tuddee Usmaan bun Ahmad Attijaani. Wa sammaahu, tudde na nag kalima boobule, maanaa aji bind ji muy Seydil Haadi, saxaa'iba rahmati wal imtinaan, niiri yërmande ak xéewal, fi wafaati Sayyid Ibni Ahmad Usmaan. Bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Léegi nag lii la Seydil Haadi bind, fii la commencé. Lii yëpp benn tarjama la woon. Fa fi intisaafi leyli, ci xaaju guddi, leylati al ahadi althalithati min rabii thani, di guddik dimaas, di ñetti fan ci weeru rabii thani, aam 1364, di atum 1364. Guddik dimaas googu, ñetti fan ci rakku gàmmu 1364, ci guddi googu tuwaffiya axuuna, ca la faatu sunu mbokk ma, wa sayiduna, di sunu sang ba, kan? Assayidu Usmaan bun Ahmad Attijaani, muy sëñ Usmaan Njaay, doomu maam Ahmadu Sekk Njaay radiyallahu anhuma. Summa uxbira alcheikhu bi dalika, topp nag ñu dal di xabaar loolu sëriñ bi, muy Mawlaana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Ñas radiyallahu anhu. Fa axbara bihi alxaaja Muhammad bna Ab wal qawma maahu. Mawlaana Cheikh Ibrahim xibaar ko Xaaj Muhammad wul ab, kii nag maanaa sëti bëddi la, ak gaa yi nekkoon ak moom. Fa xaraja cheikhu ilayhi sarian rajilan, mu ne Mawlaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bañ ko ko waxee rek ca la génn gaaw jëm ci sëñ Ousmane Ndiaye di dox ak tànkam. Bi muy dem fa sëñ Ousmane Ndiaye nekk, dégg nga, tànkam la doxe. Wa maahu Muhammad Ibnu Abba, dégg nga, Sidi Muhammad bun Abba mu ngi ànd ak moom, ndax Sidi Muhammad bun Abba mii dafa bokk ci saadaat idaw Ali yi nga xam ne, ndax moom booba mooy xalifa Baddi Ibnu Sidina, comme ni nga xam ne Muhammad Saïd moom mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Haafaz. Ñoom ñaar ñi tudd na leen ci Kashiful Ilbaas. Ila daari tabibi, mu jëm na kër docteur, l'hôpital bi lay wax. Wa arsala Muhammad ibn Rabbani ila alxaaji Muhammad Zeynab, mu daal di yebal Muhammadu Rabbani, mooy sëriñ daara bi fi doon jàngale Alquran, mu dem ci Cheikh Alxaaji Muhammad Zeynabu Ibnu Alxaaji Abdullahi radiallahu anhuma. Wa arsala Muhammad Ibnu Alxaaj ila Abdirahman Thiam, mu daal di yónni Muhammad bunul Xaaj mu dem ci Abdurahman Thiam. Wajtamaa al kullu inda daari tabibi, nee na ñoom ñëpp ñu daje kër docteur. Wa xamaluhu fi dalika al waqti ila daari cheikh allati fi Kawlax, ñu daal di koy yenu ca waxtu woowa, daal di koy yóbbu kër Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass ga ca Kawlax. Walamma jaaluhu fi makaanin minha, bañ ko defee ci benn bërëb ca kër ga, am na ñu wax ne ci lalu maam Astu Saar lañu ko tëral ba pare, maam Astu Saar jël cuuraay taalal ko. Waaye kii moom daf ne rek dafa ibhaamal bërëb bi ne fi makaanin minha. Qaala cheikhu Mawlaana Cheikh Ibrahim dal di wax ne radiyallahu anhu, innahu laa yaalamu ala wajhi al ardi A'lama billahi wala bi rasulihi wala bi cheikhi minhu. Mu ne moom Baay radiyallahu anhu xamul ci kaw suuf ku gën a xam Yàlla, mbaa ku gën a xam yonent bi, mbaa ku gën a xam Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ci Sëriñ Ousmane Ndiaye mii, borom turaay bu jekk boobu. Summa amara cheikhu bi tarkihi ila sabaahi. Mu ne topp sëriñ bi digle ne nañ ko fa bàyyi ba suba. Wa arsala ila ahli madina yuxbiruhum wa yamuruhum an yuxbiru ahla al afaaqi mimman yastaxiqu al ixbaara. Mu dal di yónnee waa Medina di leen xabaar mbir mi. Mu digal leen it ne nañ ko xabaar waa gox bi, gox yi mooy dëkk yi, tund wi yépp rek, ci képp koo xam ne yeyoo nañu xabaar ko ko. Wa mimman ayyana min zalika, bokk na ci ñi nga xam ne nag ràññet na leen ci ñooñu, maanaa tudd na seeni tur ne nañ leen ko tàgge. Waliduhu Ahmadu Sekk Njaay, woyjuram maam Ahmad Sekk Njaay ca Njaayankat, almushtahiru bi salaaxi, di ku siiw ci ak mbaax. Wa yakfiihi min dalika, doy na ko ci mbaax rek moom maam Ahmadu Sekk Njaay, annahu kaana walidan li haza sayidi aljalil, ne moom nekkoon na di wayjuru sang bu màgg bile. Wa baatati nnaasu tilka leylata, nit ñi daal di fanaan nag ci googule guddi. Maa naama minhum ahadun, mu ne kenn nelawul ci guddi googu ci waa Medina ak waa Kawlax. Wa in kaana, ndéem nekk na, bu dee am nañu nelawit, fa qalilun, lu néew la de, ñu néew a nelaw. Walamma sallayna subha min tilka leylati, bañ jullee suba nag ci googule guddi, saarati naasu taati afwaajan afwaajan, la mujj nag nit ñi di ñëw di def ay mboolooy mbooloo. Wa arsala cheikhu aydan ila alxasan sharif, benn kilifa ak marocain la woon gu nekkoon fii ci Kawlax, nekkoon wëllëre it sëriñ bi ci jaaliyal maghribiya bi fi nekkoon la. Mu bàyyi dal di yónnee ci cheikh, ci alxasan sharif, wa man maahu min al magharibati, ak ñi ànd ak moom ci marocain yi, ba dajaloo mbooloo mu bëri. Kulluhum baakin li shiddati musibatihi, mu ne kenn ku nekk ci ñoom mu ngay jooy ngir taduk musibam Sëriñ Ousmane Ndiaye, dem gi mu dem, nekk gi mu nekk musiba. Walamma balagati saatu al ashiratu taxminan, ñun taqriban la ñuy wax. Mu ne bi nga xamante ne nii waxtu 10 heures jot na à peu près daal, afaada allahu alayna wa akramana min fuyudaati xazainihi wa mawaahibihi allati yuctiha liman lam yakun ahlan laha, wa ma dalika illa min barakati cheikhina. Mu ne biñ demee daal ba daanaka 10 heures jot, Yàlla bëbbal na ci ñun. Moom Seydil Haadi boppam lay wax. Mu ne Yàlla teral na ko ci bëbbali magasinam yeeg mayam yi nga xam ne moom Yàlla dana ko may ku ko eyoowut. Mu ne waaye amewut loolu lu dul ci barke sunu sëriñ bi, muy Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Ñas mu baax mi radiyallahu anhu. Lan mooy faydu boobu muy wax ak karaama boobu? Bi an amarana cheikhu bi duxuli alay. Nee na teraanga juré ji ko Yàlla defal te yeyoowu ko, waaye mu ngi ko am ci barke baay, mooy ne baay digal ko ne ko: yow Haadi, aywa dugal ci sëñ Ousmane Ndiaye, demal nga fekk ko fi mu tëdd. Wa Muhammad Abdullahi bunul Murabit, wa Sayid Muhammad bunu Rabbani, wa Sayid Muhammad bunu Abdullahi bunul Xaaj, Mooy Mouhamad Abdourahman, mooy magi Seydi Cheikh Mouhamadul Mishri. Dégg nga, ñoom ñeenti shérif yii la bàyyi ne nañu dem toppatoo sëñ Ousmane Ndiaye. Amarana cheikhu bidduxuli alayhi wa xaslihi. Waaw, mu nga ataf ca bidduxuli wa xaslihi, ak itam nañ ko sang, wa tajhizihi, nañu ko waajal. Fa wajadnaahu ala ahsani hayati. Mu ne ñu fekk sëñ Ousmane Ndiaye bi mu fanaanee ba bët set, dafa mel ni dafa gën a taaru, mu ngi ci gën jaarafet ji melo. Tëraayam bu jekk boobu dafa mel ni rek kuy nelaw, waaye melul ni sax koo xam ne dafa faatu. Wa tabarrakna minhu, nee na ñu barkeelu ci moom. Te xoolal kii wax lii, sëtub Seydi Mawlud Fall mi nga xam ne, dégg nga, silsila tariqa tijaan yépp ci moom la jaar, sëtam mooy wax lii. Nee na ñu barkeelu ci sëñ Ousmane Ndiaye. Wa qabbalnaa bayna aynayhi, ñu dal di fóon ci diggante ñaari bëtam yu tedd yi, iqtidaan bi ma faala Abu Bakrin linnabii sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ngir roy la Seydina Abu Bakrin defoon yonentu Yàlla Muhammad ba mu jógee ca sunxu ak aaliya, fekk yonentu Yàlla Muhammad génn na àdduna, ñu ngi ko dal di muure mbàjju, mu dal di muri kanamu yonentu Yàlla Muhammad, foon ko ci diggante ñaari bëtam yi, ne ko tibta hayyan wa mayitan, yow yonentu Yàlla Muhammad, tee nga ba ngay dund, tee nga it ba nga faatoo. Nee na sëñ Ousmane Ndiaye it ñu def ko noonu, radiyallahu anhu. Fasdaxamati nnaasu alayna, nee na nit ñi dal di raj-rajloo ci ñun, li tabarruki minhu, nit ñi nag buuxante, kenn ku ne ne bëgg ngaa ñëw ba ziyaare sëñ Ousmane Ndiaye fi mu tëdd. Rijaalan wa nisaan, muy góor muy jigéen. Fa shar'ana fi xaslihi, nee na ñu tàmbali nag di ko sang. Wa faalna lahu axsana kayfiyatin min al xusli wa takfini, mu ne ñu defal ku gën jaa rafeti anam, dégg nga, ci nag ci ni ñuy sangee, dégg nga, ab jullit ak nuñ koy, dégg nga, sange. Falamma shara'na fil xasli, bi ñu tàmbalee nag di ko sang rek, axraja cheikhu al mushafa linnaasi, la Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu génne kaamilu alquran jox ko nit ñi, wa amarahum bi xatmihi, mu digal leen ne nañu xatmu, dégg nga, kaamil bi. Wa waafaqa alfaraagu minhu alfaraaga min alxasli min alxusli, mu ne mot pare ga ñuy pare ci kaamil bi mu ngi tolloog pare gi ñuy pare ci sang bi. Ñoom ñuy sang dañuy eggal sang bi rek, fekk ñu doon jàng alquran bi eggale nañ kaamil bi. Wa amarana cheikhu bi ixraajihi, mu ne sëriñ bi daal di ñuy digal ne nañ ko génne. Wa axrajnaahu, ñu daal di koy génne. Wa saarat innaasu tazdaximu alayhi wa tabki alayhi kabiruhum wa saxiruhum, mu ne nit ñi nag mujj di rajo radiyallahu anhu di ko jooy, seen mag ak seen ndaw nag kenn desut. Xatta anna cheikha, mu ne ba ci sëriñ bi Mawlaana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Ñas radiyallahu anhu baka bukaan shadidan, jooy na jooy yu tat. Wa amma ma waqaa li sayidi Abi Bakrin wa sayidi Aliyin fala yuabbaru anhu, innama huwa mawtun faqat. Mu ne waaye maam Sëriñ Baye Ñas ak Seydi Ali Cissé, ñoom ñaar ñoom li leen dal ci maanaa yemuñ ci jooy, mais ñoom dañoo dee rek, ñoom moom deewoon nañu. Qultu, Seydil Haadi mooy wax, mu ne dama ne nag wa hada al bukaau alladi waqaa, mu ngi def istidraak, mu ne jooy yi nga xam ne tàbbi na nag laysa bukaan min adami taslimi al amri lillahi tabaraka wa taala, nekkut jooy yoo xam ne dafa am ngir ñàkk ommatu ñeexal mbirum Yàlla tabaraka wa taala, kama yazunnu baadu aljahalati alladina laa yaalamuuna xaqiqata al amri, comme na mu koy jorte lenn ci way réer yi nga xam ne xamuñu dëggi-dëggi mbir yi. Innama hiya, waaye naka jooy yooyee Sadmatun ilahiyatun, dégg nga, congu la guy ko jóg Yàlla rek, aw xët la rek woo xam ne Yàlla moo xëy rek xët ko ñëpp. Dégg nga, xëtum Yàlla nag, dégg nga, kum dal ci sa kaw faaw nga rëkk. Li suquuti ruknin min arkaani cheikh, ngir rotuk ab ponk ci ponki sëriñ bi. Ñeenti ponk yi nga xam ne ñoo téye woon mbaaram mi, bu doon mbiram mi am mbaar la, benn ponk bi moo daanu. Kon nag ponk bu daanoo ci mbaar, coow dana bëri. Wa huwa min azami al ibadati, wa huwa jooy yooyu, min azami al ibadati, dafa bokk ci li gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Li annahu fuila fi llahi wa min Allahi wa ila allah. Mooy ndax jooy yooyu kat dañ koo def ci Yàlla, mu bàyyi koo ci Yàlla, jëm ci Yàlla. Wa lidalika qaala cheikhu mujiban li Muhammadin al Mishri fi qawlihi. Moo tax sëriñ bi Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass tontu na Cheikh Mouhamadul Mishri ci waxam ji. Mishri moo wax lii: amma baadu faqad waqaa lana dahashun azimun. Gannaaw gi sëriñ bi na nga yëg ne tàbbi na ñaal ñu tiitaange ju màgg wala jaaxle ju rëy, min wafaati axiina al akbari wala alami al ashhari sayidina Usmaan, ngir faatu sunu mbokk mu mag mi, muy sunu magum taalibe, waaye di xamtu ju siiw wala xamtu ju gën a siiw, Sayidina Usmaan Njaay radiallahu anhu. Walaw laa mushahadatuna li talaatikum, bu fekkutoon ak ne seede nañu seen jëmm ju tedd ji di fenk ci suñ biir, wa ma ayyadtumuna bihi, ak ni ngeen ñu dëgërale bañ mën a muñ, la mitna awwalal waqti, kon ñun ñëpp danañ dee ca njaal benni waxtu wa. Kon sëñ Ousmane Ndiaye du ñu jiitu. Lakin lamma ra'ayna ma zahara alaykum ishtadda al amru alayna wa daqat alayna al ardu bima xubat. Mu ne waaye bañ gisee li feeñ ci yéen, xaal bi ngeen nekkee ci jooy yu tar yooyu ngeen di jooy, mbir ma nag ca la tar ci ñun. Suuf si li muy yaatu yaatu mu dal di xat ci ñun. Wa nasina kulla shay'in, ñu fàtte lépp. Wa xibna fi shay'in laa nu'abbiru anhu, ñu faddu ci mbir moo xam ne mënuñu koo leeral, illa annahu ashaddu wa a'zamu min kulli shay'in, lu dul ne nag mbir moomu moo gën a tat te moo gën a màgg lépp lëf. Wa narju minkum an tudaarikuuna bi lutfikum wa rahmatikum wassalaam. Ñu ngi jortu ci yéen nag, di yaakaar ci yéen, yow sëriñ bi, ngeen dabaatal ñu ci seenu ñewent ak seen yërmande. Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Wa nassu jawaabi cheikh, yaxu tontub sëriñ bi mooy: alhamdulillah ma xazinna alayhi wala alaykum. Mu ne ñu ngi sant Yàlla, jàquñu ci demuk sëñ Ousmane Ndiaye mbaa ñu jàq ci yéen. Innama huwa kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Moom lépp lu mu def rek mu ngi ko tënk ci sunna, comme naka la ko yonentu waxee rek: fal aynu tadmau, ba doomam Ibrahima faatoo, ronkoñam ya di tuuru. Waxoon na kàddu yi, mu ngi ci sixaax yi. Fal aynu tadmau, mu ne bët yi ñu ngi tuur ay ronkoñ, bët yaa ngi ronkoñu, waaye nag wal qalbu, xol ba moom, yaxshau, mu ngay torox lu ñexal Yàlla, maanaam mu ngay gërëm dogalu Yàlla. Waaye nag duñ caalit mukk. Wala naqulu, déet ñuy wax, illa ma yurdi rabba, ndare lay gërëm loo borom bi. Duñ génn ci sun làmmeñ benn baatu caalit, waaye nag ronkoñ yi faaw mu tuuru, xol bi itam faaw mu torox. Wa uazzikum, maa ngi leen di jaale. Wala tajiduuna illa xayran, waaye maa ngi leen di xamal ne déet ngeen di am ndare aw yiw. Wasalaam Ibrahim. Lii la Mawlaana Cheikh Ibrahim tontu Seydina Muhammadul Mishri. Wa ma zilna fi dalika dëhëshi, dañu ñu nag ci wowule tiis wala jooju la njàqare ak dëgg mu guñ dëgg mu, xata amarana cheikhu bi xamlihi ila zawiyati walidina Alxaaji Abdillah. Ñu nekk ci njàqare googu ak tiis woowu ba sëriñ bi digal ñu ne léegi nag nañu yenu sëñ Ousmane Ndiaye yóbbu ko ca zaawiya sunu wayjur. Ñoom wayjur lañ koy wax, waaye ñun maam lañ koy wax. Ci zaawiya sunu maam Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu ca lew na. Fa xamalnaahu ilayha, ñu daal di koy yenu nag jëme ko ca zaawiya. Wannaasu tazdaximu wa tabki, nit ñi di raj-raj loo di jooy. Wa talaqaana Alxaaji Muhammad, mu ne mu daal di ñuy gàttandu maam Khalifa Ñas. Wa saara yuazzi cheikha, muy jaale sëriñ bi Mawlaana Cheikh Ibrahim, di jaale rakkam ji ci taalibeem bu foor bi nga xam ne ñàkk na ko. Wala ma wasalna ila zawiyati, biñ yeggee ca zawiya ba, wa jaalnaahu amaama annaasi, ñu def ko ci kanami nit ñi. Wajtamaa min annaasi adadun laa yaalamuhu illa jaamiuhu. Mu ne mu daal di daje ci nit ñi ab lim boo xam ne kenn xamut lim ba ndaree ka ko ka leen fa dajale te mooy Yàlla. Maanaam mbooloo mu bëri na ba ëpp ab. Shara'u fi xutabi maathirihi, ñu tàmbali nag di wax ay jeexitam, kenn ku nekk def xutbaam. Fa awalu man takallama alxalifa Alxaaji Muhammad, ki njëkk a wax mooy maam Xalifa Ñas radiyallahu taala anhu. Wa qaala fihi maa yubhiru aluqula, mu daal di wax ci sëñ Ousmane Ndiaye loo xam ne dafay not xol yi. Wala yati bihi almaaqulu walmanqulu, mu ne te nag loo xam ne dañ koy takk cim xel manta indi la maam Xalifa wax, lu ñuy toxal ci këyit it manta indi la maam Xalifa wax. Wa nassu ma qaala alxalifa bi ixtisaarin, dégg nga ko yàqoon def fa wa qasu, waaye wa nassu la yaxub la wax na ko alxalifa, maam Xalifa la mu wax bi ixtisaar, ci tënk ko daal. Maam Xalifa dane anna hada al abda baxru ilmin laa saaxila lahu min xamalati shariati almuhammadiyati. Mu ne jaamu Yàlla bii tëdd géeju xam-xam la gu amul tefes, te mu ngi bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi yenu alsharia almuhammadiya. Wa aarifum billah, ku xam Yàlla la. Wa muhibbun faanin fi mahabbatillah, aji sopp la ju jeex ci sopp Yàlla. Wa mahabbati rasulihi, ak sopp yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa faanin fi mahabbati cheikhihi, aji jeex la itam ci sopp sëriñam bi. Wa xasanul xuluqi, ku rafet jikko la. Maa kulli maxluqin, ànd ak bépp mbindeef. Wala siyama aqaaribi cheikhihi, waxantu malaak nag jege ñaaley sëriñam. Mawlaana Cheikh Ibrahima Ñas lañ te mu bokk ak ñoom maam Alxaaji Abdullahi, ñoom ñépp mu ngi rafet jikko ak ñoom. Fala yalqaa ahadan minhum, moom sëñ Ousmane Ndiaye du daje kenn ci njabootug maam Alaaji gi te ñuy jege ñaale sëriñam Baay, illaa wa jaalahu ayna cheikhihi, ndare du ne def na kooku muy jëmmi sëriñam. Képp ku bokk ci ñeseen, bokk ci maam Alaaji Abdullah, muy góor muy jigéen, mu ne fu sëñ Ousmane Ndiaye mosa daje ak yow, mu ngi lay def yaay jëmmi Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass. Cër bi muy jox Baay moom la lay jox. Kon gis nga yar bii moo doon yarub Baay ci taalibeem yu mag, te loolu moo war a nekk ci bépp taalibe. Wama xoola rek wax juré ji, wama wudiat janazatun baada cheikh Alxaaji Abdillah azama mawqian fi qulubina minhu. Mu ne tëraluñu fii ab néew ci zaawiya bii gannaaw sunu baay maam Alaaji Abdullah, dégg nga, néew boo xam ne moo gën a màgg, dégg nga, tabbiwaay ci sunu xol ci néew bu sëñ Ousmane Ndiaye bi. Bi maanaa gannaaw daal tëraayu maam Alaaji Abdoulaye Niass tiis wañ ca amoon Amaatuñu tiis wu toll noonu lu dul ci biñ tëralee fii sëñ Ousmane Ndiaye. Lii maam Khalifa Niass moo ko wax. Xam nga lii wax ju rëy la. Summa takallama cheikhu bima laa yaati bihi taabiru wala yaalamuhu illa al alimu alxabiru. Mu ne gannaaw gi sëriñ bi Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass wax loo xam ne ay leeral mënuñ koo indi, kenn du ko xam ndare aji xam ji nga xam ne moo denc kumbata mooy sun borom tabaraka wa taala. Wa nafsu ma qaala cheikhu, yaxub la sëriñ bi wax, maanaa Mawlaana Cheikh Ibrahim li mu wax dane bi ixtisaarin ci tënk: inni ahmadullah wa ashkuru. Man baay maa ngi sant Yàlla te di ko gërëm. Wa arda bi qadaihi, maa ngi gërëm dogalub Yàlla. Wa aalamu annahu yaalamu wa ana la aalamu. Mu ne te xam naa ne Yàlla xam na, waaye man xawma, ndax moom mooy borom bi, man maay jaam bi. Wala yafalu bi abdihi almumini illa xayran. Te xam naa ne itam Yàlla déet muy def ci jaamam bi gëm ndare yiw. Laa ashukku fi anna hada xayrun lii, déet may sikki sàkka ci ne lii xew aw yiw la wu ma ñexal man Alaaji Ibrahima Ñas, wala hu aw yiw la itam wu ñexal Sëriñ Ousmane Ndiaye, walil jamii aw yiw la itam wu ñexal ñëpp. Demam gi mu dem sama yiw la, aw yiwam la, waaye yiwu ñëpp la. Wa ashhadu annahu saalihun li kulli mansabin min almanasibi diiniyati law aasha min almanasibi diiniyati. Mu ne maa ngi seede ne jaamu Yàlla bii di sëñ Ousmane Ndiaye yelloo na bépp daraja ci daraja diine yi, bépp rek garaat wala bépp martabab diine boo xam ne cër la bu ñuy joxe, sëñ Ousmane Ndiaye yeeyoo na. Law aasha, donte guddoon na fan, la kaana mimman yasluxu li xamli shariati wa tariqati, dana bokk ci ñooñu nga xam ne danañu yéwén ngir yenu shariatu ak tariqa. Wa huwa shaabun nashaa fi taati llah maa sabaqa lahu suun qat. Mu ne moom sëñ Ousmane Ndiaye waxambaane la woo xam ne mu ngi sosu ci topp Yàlla, aw ñaaw téef jiituwul ñaal ko benn yoon ci dundam gi, jaarul ci ak ndaw, amul benn tâche boo xam ne moom lañ koy gàkkale. Walakin al umra lamma qasurat amaaduhu ittasaat amdaaduhu. Mu ne waaye dundu gi ba ay jamonoom gàttee, tëbbam ya moom yaatu na. Fanam wi gàtt na, waaye tëbbam yi nag yaatu na. Xoolal rek, lamma qasurat amaaduhu ittasaat amdaaduhu wa ammarahu bi kulli xayri, wa ammarahu bi kulli xayri. Mu ne te feesal na dundam gi ci wépp yiw. Moom Cheikh Ousmane Ndiaye baaya ngay wax de. Mu ne faqad taallama wa allama, jàng na jàngale, wa amila bi ma alima, mu jëfe la mu xam, wa ëllafa taalifa mufida, mu taalif taalif yu am njëriñ. Kunna fi axiri ayaamin min umurihi mushtaghilina bi tafsiri alqurani lil ahbab. Mu ne nekkoon nañ ci fan yi mujj ci dundam, ñu ngi soxla woo di firi alquran, di ko firil soppe yi. Wa huwa yajlisu qariban minni. Mu ne moom sëñ Ousmane Ndiaye da daan toog ci lu ma jege, ci sama wet la daan toog. Wa ma waqaa basari alayhi muddata tafsiri galiban illa wa raaytu dumuahu tanxadiru. Mu ne sama bët tabbiwut ci moom diirub li may jàngale tafsir ci li gën a not, lu dut ne maa ngi gis ronkoñam yaa ngay dotti. Li may jàngale yépp tafsirul Quran, sëñ Ousmane Ndiaye ronkoñam yaa ngay tuur. Wa huwa yukarriru kullama qara'tu lil ixwaan. Mu ne te mooy toppal lépp lu ma jàngal mbokk yi, lépp lu ma jàngal taalibe yi, moom sëñ Ousmane Ndiaye moo leen di toppalaat seeni bind. Wa yuqri'u talaamisata alfunun albaqiya. Te itam Maanaam kon maa qara'tu lil ixwaan yaani min at-tafsir, maanaam dars bi may tëral ci tafsirul Quran moom moo leen koy toppal, te itam yeneen fànn yi des moo koy jàngal taalibe yi. Wa man tabahtu fi saatin min saati leyli illa wajadtuhu qaiman yatahajjadu bil Quran. Mu ne mosuma eewu ci wenn waxtu ci waxtu guddi lu dul ne maa ngi ko fekk mu ngi taxaw di naafila alquran. Fa alimtu annahu kabirun walhamdulillah. Ma xam ne moom mii aji màgg la te maa ngi sant Yàlla. Kabir. Addunya sijnul mu'min. Mu ne àdduna kasob aji gëm la. Wa huwa ma taraa lahu illa annahu xaraja min assijni ila raxati. Mu ne dara xewut ñeel ko moom ma sëñ Ousmane Ndiaye lu dul ne dafa génn ci kaso rek dem ci na bihi aajilan. Te ñun nag ñoo koy fekk ci lu gaaw, balaa yàgg rek ñun ñëpp it danañ ko fekki. Lam waxoon it am na ñoom ñi doon wax li yëpp tey nekkatuñ fi. Narjullaha taala an yuwaffiqana lima waffaqahu. Ñu ngi jort ci Yàlla mu dëppale ko ñeexal la nga xam ne dëppale na ko ko. Hatta yatina ma ataahu, ba li ko dikkee dikkal ñu. Kaddu yi la Mawlana Cheikh Ibrahim wax ne wasalaam. Summa takallama Alxaaji Mouhamad Zeynab fa majjadahu. Maam Alxaaji Mouhamad Zeynab ibnu Cheikh Alxaaji Abdullah moom itam mu daal di wax, daal di koy màggal lool. Wa asna alayhi, mu tagg ko bima laa yaalamuhu illa albaligu nabi, ci loo xam ne déet mu di ko xam lu dul ku jotal ku eewu. Wa qaala misla ma qaala alxalifa, mu wax itam comme la maam xalifa waxoon ci maanaa fonk gim fonk baay ak lépp lu aju ci maam Alaaji Abdoulaye wala képp ku taq ci maam Alaaji Abdullah. Summa takallama Seydina Abu Bakrin bi kalaamin ajibin. Mu ne Seydina Abu Bakrin, maanaam maam Serigne Bay, mu daal di wax wax ju yéeme. Wa ataa fihi bi kulli cheyin garib, mu indi ci mépp mbir mu tumuranke. Wa adhashahu, waaye nag mu daal di koy maanaa gëtën an axirihi, ca mujjantali waxam ja, an naxibu jooy yi. Maam Serigne Bay eggalewut kàddoom ndax ay jooy. Wa waqaa dajjatun azima. Mu ne nag coow lu bëri dal di am inda xutbatihi, ci xutbay maam Serigne Bay bi mu nekkee di xutba, yuuxu yi dal di jolli. Bi muy wax moom ba jooy rek ñëpp ànd jooy, min al bukaai wa siyaax, ñii di jooy, ñii di yuuxu. Wa ma za illa li ajli fuqdaanihi fi aalami al ashbaax, walhamdulillahi ala wujdaanihi bil arwaax. Mu ne waaye nag loolu dara waralu ko lu dul rek ngir ñàkk gi ñu ko ñàkk ci aalamul yaram yi, nga xam ne kenn dootul gis jëmmi zahiram ji ca xaal ba mu nekkee woon. Waaye ñu ngi sant Yàlla ba tey mu ngi fi nekk ci aalamul arwaax. Wa qaala misla ma qaala alxalifa, moom it mu wax comme li maam xalifa wax. Summa takallama alxaaji Muhammad bun Abba bi xutbatin ajibati. Xaaji Muhammad bun Abba dal di wax xutba bu yéeme. Awwala ma qaala, njaal beenu la mu wax dane: i'lamu anna hada al yawma yawmu ciidin azimin indana. Mu ne tey nag bésu feet bu màgg la ci ñun. Li anna hada rajula, ndax waa jilee, laa yashukku ahadun fi wilayatihi wala fi maarifatihi wala fi ilmihi wala fi salaahihi wala fi xususiyatihi. Mooy ndax waa ji di Sëriñ Ousmane Ndiaye kenn du sikki sàkk ci wilaayam, mbaa xam Yàlla, mbaa xam-xami zahiram, mbaa ci mbaaxam, mbaa ci jagleem. Wa inna adna maratibi man xadara janazatahu algufraanu. Mooy te nag gën jaa doyadi ci martaba yi ku teewee janazaam, martaba bi gën a tuuti ci martaba bi nga am rek moo di Yàlla jéggal na la. Am na yeneen yu ca aju yoo xam ne daf ko xasaf, def ko ixtisaar, moo tax mu def foofu niqaat yooyu. Walxaasilu anna mawta al ulamaai thalmatun fi ddin. Mu ne li am daal mooy deewug borom xam-xam yi, dégg nga, aw jaal la ci ciiñum diine. Wa axraa, dégg nga, al ulamaai billah, rawante naag ñi xam Yàlla. Wa man lam yabki alayhi fa huwa jamaadul jamaad.
Mu ne ku jooyul sëñ Ousmane Ndiaye mii rek yaa gën a wow li wow. Waaw. Fa innahu qalilun fi xaqihi. Mu ne jooy gaa lu tuuti la ci àqi sëñ Ousmane Ndiaye, jooy lu tuuti la ci àqam. An bakat alayhi samaau wal ardu, ndax luy mbir ta mbir, suuf jooy na ko, asamaan jooy na ko, wa shamsu wal qamar wan nujumu wa shajar, jant baa ngi koy jooy, biddiw ak weer wi ak biddiw yi ak garab yi, wa dawaabu ak dégg nga daaba yi, wa kasirun min annaas. Boobu nag da nga fa déggee shamsu bi mooy baay, xamar bi dégg nga mooy dooy baayam yu baax yooyu le, nujum yi mooy borom xam-xami taalibe yu maa foofu daal mën nga fa def sa ay kii. Wa baka alayhi ilmuhu alladi kaana yabussuhu fi qulubi rijal. Mu ne xam-xamam bi mu doon sotti ci dënn nit ñi mu ngi koy jooy. Wa bakat alayhi tarbiyatuhu allati kaana yurabbi biha, tarbiya bi mu daan tarbiya nit ñi itam mu ngi koy jooy. Wa baka alayhi kullu mutaharrikin wa sakinin, lépp luy yëngu ak lépp luy dal mu ngi koy jooy. Wala ma tammatil xutabu wa waqaa shay'un ajib. Mu ne bi xutba yi matee mbir mu yéeme dal di tabbi. Wa tamanna kullu ahadin min alxaadirina an yakuna huwa almayit. Mu ne mébét na képp ku teewe dëj boobule, mébét nga ne yellante kon turaay bii sëñ Ousmane Ndiaye tëdd, yow yaa ko tëdd. Li xusni ma samiahu maaruf la dégg na ko ci liñ wax ci moom. Maa shiddati xirsi nnaasi ala alxayaati, ak nit ñi ni mu tare seenu xër ci dund, niñ bëgg a dund, niñ bañ a dee, mais kere ñëpp bëggoon nañoo dee. Bi loolu amee nag ba lépp dal, amara cheikhu alxalifat alxaaji Muhammad bi salaati alayhi. Mu ne ca la Mawlaana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim Ñas ci joxe cëram ak jox xorma kilifaam, mu ne maam xalifa aca doxal jullee ko. Fa qaala inni mutayammimun. Maam xalifa ne ko damaa am ngant, man damay tiim. Fa amara cheikhu bi tasfiyati sufuf. Bàyyi ne jubal leen sàppe yi. Fii am na lu yéeme ci sëñ Ousmane Ndiaye ci intimaas bu mu def ci Baay, ndax wax nañ ne bi faydu bi njëkkee tàkk ca lew na ca gàmmu ga, bi Baay zikkaree ba ñëpp xaal, ku daanu rek dañu lay jël yóbbu la ci maam xalifa mu tuuli sa bopp. Mais sëñ Ousmane Ndiaye bi mu daanoo ci kara ron tànki Baay, ñu bëgg koo yóbbu, Baay dafa jël tànkam dëgg ci tànk sëñ Ousmane Ndiaye, mu ne kii moom kenn du ko yóbbu sama taalibe. Xoolal dëgg googu mu amoon ca njaal benn mbir ma, Yàlla mayaat na ko tawfiq. Baay ci boppam moo ko jullee, te ngant lu rëy waroon naa am ba Baay bañ koo jullee, ndax maam xalifa ngi teew. Te bu maam xalifa amutoon ngant rek, ak lu mu am cër ci Baay, am cër ci Baay, maam xalifa koy jullee. Waaye gis nga Yàlla Baay la ko booleel ci léppam. Wa qaala inna man lam yaxfad adduaa yaqulu allahumma agfir lahu warhamhu. Baay mu ne ku mokkalul ñaan gi nag na nga wax allahumma agfir lahu warhamhu. Summa sharaa fi salaati wa salla bina. Mu daal di tàmbali ca julli néew ga, daal di ñuy jiite. Wala ma tamati salaatu, bi julli gi matee, wajadna sayaaratayni muhayyaatayni lana, ñu fekk ñaari oto yu ñu waajal. Fa xamalnaahu, ñu daal di koy yenu nag, ñu daal di koy yenu, maanaam tee ja tàdd gi, bañ ko dugal ci oto yi. Wa saarat innaasu tazdaximu alayhi gaayat al izdixaam, nit ñi nag di raj-rajloo di buuxante ci moom dayob buuxante. Falamma raa alcheikhu maa waqaa alayhi min al izdixaami wa xaafa ala annaasi amarahum bi jaclihi fi sayaarati. Bi sëriñ bi Mawlaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu gisee li xew ci raj-rajloo, mu ragal nag nit ñi, dégg nga, bu ñenn ñi xëm mbaa ñenn ñi dee ci mbaa ñu gaañu, la digle ne kon nañ ko dugal ci oto bi. Wa kaadati nnaasu an laa tajcalahu fiha li shiddati xirsihim ala alxayri. Waaye nit ñi xawuñu koo Dugal ci oto bi ngir xër gu ñu xër ci aw yiw. Ñoom ñu ngi bëggoon rek di awante tàdd gi diggante, dégg nga, Kawlax ba Madina. Walakin jaaluhu fiha imtisaalan li amri cheikh. Mu ne waaye nag ngir jëfe ndigali sëriñ bi muy Mawlaana Cheikh Ibrahim, ci lañ ko jël mu dugal ko ci biir oto bi. Wa rakibtu maahu ana, man Seydil Haadi, ma war ma duggaale ak moom ca biir oto ba. Wa baadun min annaas, ak lenn ci nit ñi, ñun ñu dugg ci biir oto bi nga xam ne ci lañ dugal sëñ Ousmane Ndiaye. Wa cheikhu rakiba fi sayaarati al uxra. Mu ne Mawlaana Cheikh Ibrahim moom radiyallahu anhu mu ngi, dégg nga, dugg ci beneen oto. Fa sirna namshi ruwaydan ruwaydan. Ñuy daw oto bi nag, ñu di ko dawal ndànk ndànk. Qadra seyril mutarajjiliina, dayob doxuk ñiy dox ak tànk, maanaam ñu suuraale ñiy dox ak tànk, nga xam ne oto bi ak ñoom ñooy ànd. Ila Madina, ñu jëm Medina Baay. Wannaasu tasdaximu alayna, di raj-raj loo ci ñun, xatta kaadati sayaaratu an tatakassara. Mu ne oto bi sax verre yi xaw naa toj. Wa talaamisatu yazkuruuna, taalibe yi di zikkar. Walamma wasalna ila alqabri sharif wajadna xalqan kathiran indahu. Mu ne biñ eggee ci xabrom bu tedd biñ ko gasal muy këram, ñu fekkaat foofa nit ñu bëri di xaar ca xabru ba. Wa wajadnaahu masnuan sanaatan ajibatan. Ñu daal di fekk nag ne xabru bi defar nañ ko defar bu yéeme. Wa jaalu fihi laxdan, ñu daal di koy def ak laatu. Ala axsani kayfiyatin, ci gën jaarafeti kayfiya. Shaqu la ak laxdu. Shaqu mooy bi nga xam ne da ngay gas rek mu wàcc. Laxdu bi nag mooy nga gas ba pare defaat beneen kër ci suuf. Wa hayya'u l awidata wal alata kullan. Ñu daal di waajal bant yaag jumtukaay ya yépp yi ànd ak, dégg nga, ab bàmmeel. Wala ma aradna nuzulahu min as-sayyarati, biñ bëggee wàcc sëñ Ousmane Ndiaye ci oto bi, waqaa alayhi izdihaamun azim, tàbbi na ci kawam ba tey raj-raj loo gu mag, buuxante gu mag, ku ne bëgg laal. Wa akramani llahu taala, Yàlla teral ma man Seydil Haadi, bi anni nazaltu fi qabrihi, man maa wàcc ci qabroom maa Seyd Abi Bakrin al Musanna, maag sëñ Ousmane Ndiaye wa Seyd Ibra Fall. Ñun ñett ñii ñoo ko jébbal boroomam. Maam Serigne Mbaye, dégg nga, maanaa man ak Serigne Mbaye Niass ak maam Ibra Fall ridwanullahi alayhim jamian. Wa jaalnaahu fi lqabri, ñu def ko ci qabru bi. Wa waqaa aydan dahashun azim, mu daal di tàbbi ba tey ak jaaxle gu mag. Inda jaalihi fi lqabri wa inda dafnihi, fas def ga ca qabru ba ak fas suul ga. Wala ma waaraynaahu, nee na biñ ko suulee, tazakartu ma qaala Muhammad ibnu Muhammadi fi marsiyatihi li Seydi Mawlud Fall ridwanullah alayhim. Muhammad doomi Muhammadi, Muhammadi mooy bëddi marsiya bu mu defaloon Seydi Mawlud Fall, mu naan: gaadaruhu taxta alsaidi dafina, nicma daaka dafinu taxta alsaidi. Bàyyi nañ ko muy ku ñu suul ci ron pàkku suuf. Est-ce que kookee ñu suul ca ron pàkk ba, est-ce que moom aka baax. Summa amarana alcheikhu bi qiraati 10 min alfatihati, riwaaya bangoog, wa 10 min ayati alkursiy, wa ihda ashratin min alixlaas, wa 10 min salaati alfatih. Ñaan gii bàyyi wax na ne bépp néew buñ ko defal bokk na ci fidaaw yi gën a wér. Néew buñ ko defal, donte eyoo woon na safara, Yàlla dana ko may mbax. Moo tax dog bii mooy dogu ziyaara. Foo ñëwee ziyaara ay xabru, dog bii nga war a jàng. Foo ñëwee ziyaara saalixu, dog bii nga ko war a jàng. Dégg nga, mu ne bàyyi digal ñu jàng 10 per ci fatihatul kitab.
10 per ci ayatul kursi, 11 per ci ixlaas ak 10 peri salaatul fatih. Gis nga boo boolee lépp, lim bi mu lay jox 41, 41. Wa amarana bi duaai, mu digal ñu ne nañu ko ñaanal. Wa daa huwa lahu, moom baay ci boppam mu ñaanal sëñ Ousmane Ndiaye. Wa liman xadara, mu ñaanal képp ku teew. Wa li aamati almuslimin, mu ñaanal mboolem jullit ñi. Wa taahabna li rujuci, ñu dal di waaj nag pour delluwaat ca kër ya. Fa rakiba albaadu fi sayaarati wa rajaa albaaquuna mutarajjilina qaasidina daara cheikhi allati fi Kawlax. Dégg nga, lenn ci nit ñi yéeg ci oto bi, dégg nga, ñi ci des nag dox ak seen tànk, waaye ñëpp ñu ngi jëm kër Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ga ca Kawlax. Fajtamaa indahu lkullu, ñëpp daja fa moom. Wa sabaqana cheikhu, mu ne sëriñ bi nag moo ñu fa jiitu. Wa wajadnaahu yaktubu ma nasu, biñ ñëwee ñu fekk ko mu ngi bind lii. Lan la wax? Alhamdulillah wassalaamaani ala man la nabiya baada. Tuwaffiya alallaamatu alaarifu billahi Usmaan bun Ahmad leylata al ahadi althalisata min rabii thani. Faatu na allaamatu ju mag ja di aarif billahi ba Ousmane bun Ahmad, muy sëriñ Ousmane Ndiaye, doomi maam Ahmadou Seck Ndiaye, ci guddik dimanche di 3 fan ci rakki gàmmu atum 1364. Wa arraxtu lahu bi qawli, ma taarixal ko nag ci sama wax jii may wax ci wëy yii, te muy ay wëy urjuuza yoo xam ne macha Allah, tawriya yu rafet a ngi ci biir. Bukaau shamsin fihi maata alqarmu usmaanuna albaxru alxidamu alfaxmu rasaqahu ziyaadatan wa xusna rabbul baraaya bil asaami alxusna fa umruhu almubaaraku almaymuunu asaaba ardi waabilun maqruunu. Bukaau shamsin, jooyug jant bi, ta shamsu bi kat moom mooy baay, bukaaw bi mooy jooy yi mu jooy, loolu mooy maanaam zahir bi, dégg nga de. Ak itam nga adat ko, tawriya bi jox leen 1364, muy bukaawu shamsin. Fii nag ci atum bukaawu shamsin maata la génne àdduna alxarmu, garmi ju màgg ja, usmaanu naa sunu Usmaan mi, albaxrul xidam mu koy géeji xaayaan, alfax mu tey ku màgg. Razaqahu, yal na ko wërsëgal rabbul baraaya, dégg nga, faayil jàngo, ziyaadatan wa xusna, yal na ko rabbul baraaya wërsëgal ziyaadatan ndollant wa xusna, lillazina ahsanu xusna wa ziyaada yi, dégg nga. Razaqahu rabbul baraaya xusna wa ziyaada rek, dégg nga. Waaye woy waa tax maanaa xusna mooy duxulul janna, ziyaada mooy ru'yatul baari. Yal na ko Yàlla may mu texe tabbi aljanna ak ndollant ga. Ndollant tàgg tabbi aljanna mooy gis Yàlla. Yal na ko Yàlla may loolu. Bil asaami alxusna, ci barke tur yu rafet yi, ci barke asmaul alxusna yi. Fa umruhu almubaarakul maymunu, mu ne kaa leen nag ma wax leen ñaata at la dundu moom sëñ Ousmane Ndiaye. Fa umruhu, dundam ga, almubaaraku gu barke ga, almaymunu ga gën a barke. Ndax ñaari mbir bu fekkente ne dañoo bokk lu ñuy firi, buñ leen tëralee rek benn bi taakid lay doon. Al mubaaraku ak al maymun ñoo bokk firi. Léegi nag al yumnu wal baraka. Kon fa umruhul mubaarakul maymun, dundam gu barkeel ga gën a barke. Wala fa umruhul mubaarakul maymun, dundam ga barkeel lool. Dégg nga de, mubtada la de, mubtada la, ñu ngay xaar xabar ja. Xabar ja jumla ji la, waaye nag jeexitalu jumla ja moom lañ ci soxla. Asaaba ardi, dal na sama suuf si waabilun, muy 39 ans.
39 ans.
Maqruunun joo xam ne dañ koo lënkale. Waame wu lënkaloo. Waame woo xam ne gaawu la sewet. Day taw di tawaat di taw di dotti di dotti rek. Ba dégg yépp fees. Dégg nga de? Loolu mooy dundub sëñ Ousmane Ndiaye. Waabilun maqruun. Wasalaam. Nee na bi ñu ñëwee lu mu gaaw gaaw, bi ñu jógee ci xabru bi, bi ñuy laata egg ci kër gi ci Kawlax, bàyyi jiitu na leen ba jël kayit ba dal di bind lii, dal di koy taarixal, marsiyal ko. Bi ñëwee mu jox leen kayit. Fala majtamaa bam dajee annaasu nit ña, aaadu xutaban, ñu dal di baamtuwaat xutba ya di ko defal tëbiin aydan fi taaziyati wal maasir, di jaale di wax ay jeexital. Wa kaana awalu man takallama alxalifatu alxaaji Muhammad. Mu nekk njëkk a waxaat mooy sunu maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu. Summa alxaaji Muhammad Zeynab, sunu maam alxaaji Muhammad Zeynab wax. Summa cheikhu Mawlana Cheikh Ibrahim wax. Walam asmaa min alxutabi illa baada ma qaala cheikh. Mu ne waaye man nag teewluwuma ci xutba yooyu le lu dul lenn ci li sëriñ bi wax, lenn ci li Baay wax. Wa huwa annahu qaala, te mooy ne Baay wax na ne innahu maa wajada musibatan illa wajada min Allahi xaatiran qablaha illa musibatu Usmaan. Mu ne Baay wax na ne moom amul benn musiba bu koy dikkal moom Baay, natt buy wàcc ci moom, lu dul balaa nattu baa wàcc rek dina am signe bu jóge ci Yàlla bu ko tegtal ne am na luy ñëw, mu waajal ko. Ba mu des, dégg nga, demuk sëñ Ousmane Ndiaye ji, loolu moom dafa ñëw rek ne jalañ dal di koy bett. Dégg nga, loolu bokk na ci li Baay wax ca bañ ñëwaatee ci kër ga. Summa tazakkara baada dalik, gannaaw gi nag mu fàttaliku ne annahu raa qabla wafaatihi bi naxwi thalathati ashhurin. Mu fàttaliku ne moom Mawlana Cheikh Ibrahim géntoon na lu jëkk génn àdduna ak sëñ Ousmane Ndiaye ci 3 weer. Annahu huwa walxaaju Muhammad wa naasun maahum mushtagiluuna fi tajhizi walidihim alxaaji Abdullah li dafn. Mu fàttaliku ne moom Baay géntoon na gént gu yéeme. Mu gént ne mook maam Khalifa ñu ngi soxlawoo di waajal maam alxaaji Abdullahi di ko suul. Dégg nga, fa alima anna hadihi ruya dallat ala wafati Seydi Ousmane Ndiaye. Mu xam ne kon taawili gént googu mooy tegtale génn àdduna ak Sëriñ Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu. Wa qaala aydan, mu wax moom Baay ne inna al waliya al kaamila, waliyu wu mat, lahu nusaxun, day am ay photocopie yu bëri. Wa annahu, mu ne naka sëñ Ousmane Ndiaye nag, huwa moom nusxatun photocopie la minhu ci maam Alaaji Abdullah. Mu ne sëñ Ousmane Ndiaye ab photocopie la ci maam Alaaji Abdullah. Xoolal ma wax juree ji rek. Ah Cheikh Boucar, lii kéemaan la sëñ bi wax, moo yéeme sëñ bi. Wa qaala innahu laa yaalamu min Allahi wala min arrasuli wala min alcheikh Tijaani illa ma yaalamu alsayidu Ousmane. Moom Baay mu ne itam xamut ci Yàlla ak ci yonent bi ak ci Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu lu dul li ci sëñ Ousmane Ndiaye xam. Maanaam lépp lu mu xam ci Yàlla, mbaa mu xam ko ci yonent bi, mbaa moo xam ko ci Cheikh Ahmad Tidiane, sëñ Ousmane Ndiaye xam na ko ci Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmad Tidiane. Xam nga lii rëy na di sëñ bi. Shahada bii dafa rëy. Wa kam min musaafirin saafara min qutrin ila qutrin li ziyaarati waliyin walam yazur mithlahu. Dégg nga, mu ne bëri na nag aji tukki joo xam ne tukki na jóge ci ab gox jëm ci beneen ngir ziyaara ji ak waliyu te ziyaarewul ku mel ni sëñ Ousmane Ndiaye. Qultu, Seydil Haadi nag dal di def taaliq ne wa maa zannuka bi cheikhihi. Kon nag waaw, loo ma looy jort nag ci sëriñam nag? Kon bu dee moom taalibe bi moo mel nii, waa kon sëriñam nu mu toll nag moom? Waaw, dëgg dëgg dëgg, lii lu yéeme la. Wa fi yowmi al isnaini baada wafaatihi, mu ne xam nga dimanche la génn àdduna, ca altine ja ginnaaw bi mu faatoo, taalaa cheikhu wasiyatahu, bi nga xam ne moom la dénkaane woon. Wa raa fiha ma nasu, mu daal di gis te dénkaane ba loo xam ne yax bi mooy lii.
Wa in amkana inda ihtidaari rijalun sayituuna yazkuruna Allaha fa xasanu. Mu ne ndéem jàppandi na, bu ma demee bay sukuraat, nañu indi ay góor yoo xam ne borom baat yu riir lañu, ñuy tudd Yàlla. Loolu day lu rafet la, bëgg naa loolu bu ma ko mënee am. Wa kadalika inda tashyici janazati, niki noonu bu ñuy gunge sama janaza, na ay borom baat yu foor tudd Yàlla gunge sama janaza. Wa inda al qabri, fa sama qabru it nañu sikkar bu baax. Qabla al idxaali, lu jëkk ñu may dugal ci biir qabru bi. Yaqra'uuna al amdaax al muhammadiya al busiriya, ñuy jàng tagg yi nga xam ne tagg yonent Yàlla Muhammad la, yii ko jóg imaamul Busayri, xusuusan al hamziyata minha, rawante na nag hamziya. Falamma raa cheikhu dalika, bi sëriñ bi gisee wasiya boobu, amara talaamisatahu talaamisatan, la digal ay taalibe leylata thulathaa yi ca guddik talaata ga, an yadhabu ila qabrihi wa yunshiduha ay alhamziya. Mu ne taalibe yi nañ dem ca qabru sëñ Ousmane Ndiaye ba, ñu jàng fa hamziya. Fa anshaduha inda rasihi, ñu jàll di jàng hamziya ba ca boppam ba. Dégg nga de. Wa haza ma yassara allahu lii min jamci xabari haza sayidi alkarim al mubarak. Seydi El Haadi nee na lii la ma Yàlla jàpp ndalal ci ma dajale ko ci xabaaru sang bu tedd bu barkeel bile, muy sëriñ Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu. Narju min Allahi tabaraka wa taala wa nasaluhu bi barakati cheikhina an yuctiyana jamia matalibina adduniyawiyati wal uxrawiya. Ñu ngi jortu di yaakaar ci Yàlla tabaraka wa taala te di ko ñaan ci barke sunu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mu jox ñu mbooleem sunuy càkkutéef yu àdduna ak yu àlaxira. Wa an yuazima xaddana min hada cheikhi. Ñuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla, dégg nga, réel sunu cër ci sëriñ bi, bi jaayihi, ci barkeb sëriñ bi, indallahi tabaraka wa taala. Summa qaala Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu baada wafaati almarhum Usman bun Ahmad radiyallahu anhu: alhamdulillahi ala kulli xaal, wasalaatu wasalaamu ala afdali rijal, wa baad. Gannaaw gi, faqad waqaftu ala wasiyati alalamati alaarifi billahi sayidi Usman bun Ahmad Atijani. Taxaw naa ci ndénkaane bi nga xam ne boroom xam-xam bu bëri ba te ka di koy xam Yàlla, di Seydi Usman bun Ahmad Atijani almutawaffa fi leylati al ahadi thalithati min rabii thani, ki nga xam ne faat nañ ko ci guddik dimanche di 3 fan ci rabiu thani am 1364 bi madinati Kawlax, rahimahullah wa radiya anhu. Yal na ko Yàlla yërëm te gërëm ko. Wa akrama maswaahu, yal na Yàlla teral saxuwaayam ba. Wa rabba lahu awlaadahu, yal na ko Yàlla yaral ay doomam. Wa bassa fihim ilmahu wa sirrahu, yal na Yàlla yulli ci doomam yi xam-xamam bi ak mbóotam mi. Wa imaanahu, ak ngëm yàllam ga. Wa mahabbatahu, ak cofeelam ga ca Yàlla. Wa tawxidahu, ak wéetal gam doon wéetal Yàlla. Wa islaamahu, ak islaamam ba. Bi jaahi shafii l baraya. Waaw, ñaan googu nag yéen dugg ngeen ci biir, ñun ñii sax duggaale nañ ci. Wallahu yuinuna ala adaai tilka al masuliyati al kubra. Dégg nga, yal nañu Yàlla dimbale ci ñu joxe responsabilité bu mag boobu, mooy tafwid bi mu def moom sëñ Ousmane Ndiaye mbiram yëpp ci Baay. Di nga ko gis léegi ci ginnaaw si. Amin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salaam. Ibrahima bun Haji Abdullah Atijani. Nasul wasiya al mazkurati, yaxu wasiya biñ tudd mu ngi nii. Wa qabla wafatihi radiyallahu anhu kataba almarhum Ousmane Ndiaye hadihi alwasiyata. Mu ne sëñ Ousmane, lu jëkk muy génn àdduna, moom mi ñuy ñaanal yërmande Yàlla, dafa bind wasiya bile. Lan la wax? Alhamdulillahi waxdah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi Xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amma baad, fa hadihi al ahrufu, yile xaraf, mutadamminatun, dafa lamboo wasiyat al faqiri ila llahi, dénkaane aji aajowoo ju jëm ci Yàlla, kaatibil xuruufi, aji bind ji araf yile, Usmaan bun Ahmad bun Habibullahi taala bunu Siddiq Attijani. Ndeysaan, indi na aw askanam. Xam nga, bu ñu delluwaatee ci Jayla Njaay jooju ñu doon waxtaane ca Jolof, da ngay gis ne sëñ Ousmane Njaay ñoom ko leen dàqaate dañuy dugg ci jayla yooyu, ci njaayeenu Alburi googu ca la ñu bokk. Ousmane bun Ahmad, maam Ahmad Seck Njaay bàyyam mooy maam Balla Xore, Balla Xoreja Njaay. Moo tax ñu arabal ko ne Habibullahi Ibnu Siddiq, dégg nga, Abu Bakrin Attijaani. Qaala taala: kutiba alaykum ida xadara ahadakum almawtu in taraka xayran alwasiyatu. Farataaleef na ci yéen ndéem am na waajoo xam ne mu ngi séentu wuy ji boroomam, mu xam ne dana bàyyi alal, li ñu farataal ci moom mooy alwasiyatu, mu def ndénkaane, leeral gannaawam, la mu am ci ay bor mu wax ko, la nga xam ne moo ko moom mu wax ko, lam ca moomut mu wax ko, waaye lam ca maye nga xam ne ca sulus ba la, mu daal di koy wax. Kon loolu mooy sunna saalihiina yi, ne Abdurahman Ibnu Awf da daan bind wasiyaam ren ba déwén, xottiwaale càngaayam, bu déwénee mu daal di beesalaat wasiya bi, saraxe càngaay la. Loolu nee nañ sax secret gudd fan la, xottil sa bopp sa càngaay day guddal fan. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: maa xaqu imri'in muslimin lahu shay'un ma yuusi bihi yabiitu laylatayni illa wasiyatuhu maktubatun inda. Mu ne bokk na ci àqi cam soo xam ne ab jullit la, bu amee doo loo xam ne war na koo dénkaane, muy fanaan ñaari guddi te defut wasiyaam ba bindu ko teg. Bépp jullit boo xam ne am na lu mu war a dénkaane, warta tëdd ñaari guddi te bindut wasiya ba. Bu ko deful rek, bu gannaawam lëjee moo ko def. Hada wa aqidati allati
Ma ne laa yaxiqu limri'in muslimin lahu shay'un, loolu la war a nekk.
Waaw, laa yaxiqu. Waaw, laa yaxiqu wala maa yaxiqu.
Waaw, wala maa limri'in muslimin.
Maa yaxiqu.
Imri'in muslimin lahu shay'un ma yuusi bihi yabiitu.
Wala maa xuqa li imri'in muslimin. Waaw, mu ngoog. Waaw, dañuy seetaan nas xadis bi rek wéral ko. Haza wa aqidati allati asalu llaha taala an alqaahu. Mu ngi ci Muslim de, xadis bi mu ngi ci Sahih Muslim. Waaw, dégg nga. Hada wa aqidati allati asalu llaha taala. Man nag aqida bi sax moo ma daaneel. Sama aqida bi nga xam ne moom laay ñaan Yàlla an alqaahu biha, ma daje ceeg Yàlla, hiya shahadati an la ilaha illa allahu, seede gi may seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ndara Yàlla. Al ahadu fi zaati, al waxidu fi l asmaai wa sifaat. Xoolal ni mu déggee Yàlla rek. Ahadiyatu moom ca zaatoom la ko def, waaxidiyatu nag ca asmaom yaak sifaatu ya. Laa sharika lahu fi zaatihi wa asmaihi wa sifaatihi wa afaalihi. Dégg nga? Waaw. Ah, bàyyi de loolu la doon jàngale moom. Ñeent yi noonu la ko daan tartibe de.
Zaatu, sifatu, ismu, fi'lu. Huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin. Ba tey. Laysa ka mithlihi shay'un, dara melut ni moom. Sabatat al akwaanu bi xikmatihi. Déggal mu ne nekkteef yi sax nañu di lu nekk ci xereñug Yàlla, ba ñu naan nekkteef yaa ngi nii, mooy mbindeef yi. Waaye wa muxiyat bi ahadiyati zaatihi, ñu raaf leen ci kenn jëmmam ji. Ahadiyatu bu defee te jalli rek, kawnu bi yëpp dañuy raaf, dara du taxawate ci kanam. Waaye nag xikmatul uluhiya bu feeñee rek mu daal di saxal. Dégg nga maam, mu ngay wax almaxu wal isbaat, yamxu llahu ma yasha wa yuthabbit. Wa awjada sayyida al wujud wa alama shuhud, mu amal ki nga xam ne mooy sangu mbindeef yi di xamtuy seede ji, sayidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Wa jaalahu, mu def ko majla zaatihi, feeñuwaayu jëmmam ji moom yenent bi, wa mazhara sifaatihi wa asmaihi, mooy feeñuwaayu melo Yàlla yeeg ay turam. Wa jaala cheikhana xaatima al awliyaai, sunu sëriñ bi nga xam ne mooy xatmul awliya, sayidana Ahmada bni Muhammadin Tijaani alxasani, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu anhu, alwaasitata, muy ab diggale bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna alxalq, moo diggale diggante yenent bi ak bindeef, bi xaysu laa yatalaqa ahadun minhum, ba nga xam ne déet kenn ci ñoom di aw shay'an lëf faidan luy bëbbee min alxaq, bàyyi ko ci péyib Yàlla bi, wujudan aw madadan, ak am wala am tëbbu, illa bi waasitatihi, ndare ci ak diggaleem. Amul lenn loo xam ne mend mbindéef dana ko jële ci Yàlla muy ak am mbaa am tëbbu gannaawuk am, lu dul ne loola mu ngi amee ci diggale ak Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, min al azali ila al abad, nga xam ne ba faaw rek loolu mooy cëru Cheikhna Ahmad Tidiane. Cheikh Boucar, xoolal uslub bi mu bëgg a indi, xoolal ni mu indee sëriñ bi. Wa jaala fi kulli zamanin mazharan li hadha alxatmi yaishu alxalqu bi dilli wujudihi wa yabqa bi imdaadihi. Mu def nag ci bépp jamono ab feeñuwaay bu ñeel xatmu bii di Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Jamono bu ne dana am mazharul xatmu, feeñuwaayu Cheikhu Tidiane. Ul xalqu bi dilli wujudi, bindeef yi dañuy dund ci kerug amu xatmu boobu, wa yabqa bi imdaadihi, bindeef yi di des ci tëbbu zillu boobu. Wa mimman jaalahu llahu fi dalika al maqam, bokk na nag ci ñi Yàlla def ci maqaama moomu. Wa axallahu tilka sahwat, mu daal di koy wàccee ca kaw tund woowa, ala salalim, ca gën jaakowe ji escalier, cheikhana al imam, sunu sëriñ ba di njiit la, wal malaaz al humaam, di wéeruwaay way jàmbaar ja. Kan? Sayidana, sun sang, ustaazana, sunu sëriñ bi ñu jàngal, wa wasilatna, di sunu kerkeraan jëm ilallahi, jëm ci Yàlla. Kan la? Alcheikh Alxaaji Ibrahim Ibnu Alxaaji Abdullah Attijaani radiallahu anhu. Faqad baayaatuhu radiallahu anhu ala alkitaabi wa sunna, jaayante naa ak moom man sëriñ Ousmane Ndiaye ci téere Yàlla bi ak sunna si yonent Yàlla Muhammad. Wa jaaltuhu qudwatan wa xujjatan inda rabbi, def naa ko muy royukaay, def ko muy sama lay fayal sama digg sama borom. Man qallada aaliman laqiya Allaha saliman. Wa lahu tasarrufu alkaamilu alchaamilu fi jamici umuuri fi xayaati wa baada mamaati. Ñeexal na ko ak soppax ndiku gu mat gu làmb ci sama mbooleemi mbir, ci sama dund ak sama faatu. Moom itam xamoon na ne mooy njëkk a dem sëriñ bi de sëñ. Wa awlaadi jamian taxta nazarihi, samay doom yëpp ñu ngi ci ron xool, ronu xoolam, ronu sàmmam rek. Dégg nga, muraqabam rek ci jublu. Yuqri'uhum alqur'ana wal ilma shar'iyya, Moo leen di jàngal alquran, mu xamal leen xam-xamu sharia. Wa yurabbihim at tarbiya al muhammadiya at tijaniya al ahmadiya. Na leen yar tarbiya buy ko jug yonentu Yàlla Muhammad, buy ko jug Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Wa yuzawijuhum wa yuzawiju zukranahum. Ña ca di ay doom yu góor, na leen tànnal ay soxna. Wa yaxtaaru li inaasihim, na tànnal seen doom yu jigéen ya aaliman, góor goo xam ne boroom xam-xam la, wari an di ku sàmm, tijaaniyan di ab tijaan, sunniyan di koo xam ne ku tënku ci sunna la. Wa in kaana abdan xabashiyan nag, donte sax jaam bu dëkk ci Éthiopie la. Yaa ngi dégg? Waaye bu fekkente ne nekk na rek aaliman, warian, tijaaniyan, sunniyan, ñeent yi ci góor gum daje rek, sëriñ bi na may góor gu mel noonu sama doom yu jigéen. Yaakaar naa ne boo xoolee itam njabootam gi dëgg-dëgg bàyyi wéyal na wasiya bi. Kenn ku ne ci ñoom mu ngoog. Waaw, radiyallahu anhu. Wal qalamiyu, mu ne lay ko jóg xalimba ga, yaani al maxtuut, lañ ca bind ci mbindum loxo, min kutubi, ci samay téere, yutraku lil awlaadi maa tanaw bil qiraati. Sama téere yi nga xam ne nag mbindum loxo la, maxtuutaat yi, nañ ko bàyyil sama doom yi, mu nekk waqf ci ñoom. Mais waqf bi nag dafa am ajal, mooy feek ñu ngi itte woo njàng. Waaye buñ demee ba itteetuñ ko rek, léegi nekkatul waqf ci ñoom. Waaye alhamdulilah, loolu du deñ ci yéen incha allah. Wal matbaiyu minha, mu ne lay ko jug mool ci moom nag, lañ ci mool muy alkutubul matbua yu baaxu, def na ko jaay, wa yuurasu, ñu def ko ci miraas bi. Wa kullu man tasarraytu biha, jépp jigéen joo xam ne taara woon naa ko, walam talit, te amul ak man doom, fa mu dabbaratun, moom mu dabbara la, mooy bés bu ma faatoo rek gore na. Qultu haada wa ana fi sihati, mu ne lii nag wax naa ko te fekk maa ngi wér péng man sëñ Ousmane Ndiaye. Nekkul ne damaa feebar di caalit wala lenn, mais damaa wér péng, waaye damaa doxal sunna rek. Wa in mittu fii qural baadiyati, xoolal teggin juree jile. Bu dee mu ne bu dee damaa faatu ci dëkki baadiye yi nag, fa uxmalu ila cheikh yi, nañu ma yenu indi ma ci sëriñ bi. Fa zalika arwaxu min takallufi lmajii, mu ne loolu moo gën a noppule ci sëriñ bi di toggoo ak dikk bi. Maanaa bu dee maa nga faatoo ca njaayeen kàdd mbaa kër ma kànji, dégg nga de, xoolal adab boobu rek. Ah, xam nga ne kooku de du mere naan sama sëriñ damaa deele jaale wu. Xam nga am na taalibe yuy gedd seen sëriñ ndax sëriñ bi ñëwul jaale si wala sëriñ bi ñëwul sama ngént. Moom bakkanam bi la wax ne bu ma fi Yàlla jëlee te fekk dañ ma Yàlla mu ngi ma jël ci dëkki àll yi, nit ki dégg nga maam njaayeen kàddu wala kër ma kànj fa mu daan ne, bu dee foofa la faatoo, bu ñu ko tàggee baay, nañ ko yenu ba indil ko baay. Mais bëggut moom mu faatu ñu naan ko Ousmane Ndiaye faatu na, baay jóge fii di dem ba njaayeen kàddu wala muy dem ba kër ma kànj. Xoolal ma ëddëb boobu. Moo tax kalima bi ay am yu bëre, ay durus yu bëree ngi ci biir ak ay ibar. Wa axtaaru li xusli li waaw li xusli man yaxtaaru cheikhu radiyallahu anhu. Mu ne maa ngi tànnal naa ci sang bi képp ku ma sëriñ bi tànnal, maanaam ñi may sang, ñi ma sëriñ bi tànnal rek la. Xoolal bi mu faatoo, bàyyi ñeenti shérif la boole ñoo ko sang, nit ku ñu laalu. Xoolal li bu tànnaloon boppam, mais nee na li ma sëriñ bi tànnal, xoolal ba ko sëriñ bi dee tànnal, ay deretu yonent Yàlla Muhammad la ko booleel, ñoom ñoo ko sang. Xoolal li, waaye ci nga xam ne sëriñ bi sëriñ bu mat la, ku ko bàyyee sa bopp rek mu defar la. Wa yusalli alayya imaman, xoolal li encore, xoolal li encore ni mu yéeme. Sëriñ bi na ma jullee. Xoolal maam Xalifa nga ca jotaay ba, waaye bam ne ba bàyyi ne na ko maam Xalifa jullee, maam Xalifa ne damaa am ngànt, man damay tiim. Bàyyi ne jubal leen sàpp yi, bàyyi jullee ko. Sëñ bi loolu rëy na de. Ah, wa yusalli alayya cheikhu imaman wa yudxiluni fi qabri, na ma dugal ci qabru. Wa in kaana rijalun sayituuna yazkuruna allah fa xasanu. Bu amee ay góor yoo xam ne borom baat yu neex lañ, Tey baar yu foor nañu tudd Yàlla, lu rafet na. Wa kadalika inda tashyici janazati, bu ñuy gunge sama janaasa, wa inda al qabri, bu ñu may dugal ci qabru bi, qabla al idxaali, lu jëkk ñu may tàbbal ci biir qabru bi, yaqra'una al amdaax al muhammadiya al busiriya, nañ jàng tagg yonentu Yàlla Muhammad yee ko jug Busayri, muy taalif imaamul Busayri, burda wala hamziya, xusuusan al hamziyata minha, surtout nag hamziya ci moom. Wal kananishu allati taxwi al asrar al aaliyat, mu ne kannaas yi nga xam ne nag làq nañu ay mbóot yu kowe. In mittu qabla istixqaaqi al awlaadi iyaha, bu fekkente ne deena génn na àdduna lu jëkk doom yi di ko yeyoo, yu daxiruha cheikhu lahum, na leen ko sëriñ bi dencal, xatta yastaxiquha, ba ñu yeyoo ko. Wa awlaadi, sama doom yi, qiraatuhum, seenum njàng, muhimmatun, lu itteel la indi fi man, seenum njàng lu ma amal solo la. Fa tuqaddamu, nañu jiital seen njàngum xam-xam, qabla taallumi alxurufi, lu jëkk dégg nga maam ñuy dugg ci kannaas yeeg lasraar. Lii de mooy tux waa. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi.